Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen soppay Sëñ Mbay Jaxate, tey dafa am waxtaan wu ñu leen bëgg a jottali, da ci waxtaan ak Sëriñ Xaadim Jaw, moom Sëriñ Cheikh Jenn Jaw, moom Cheikh Ahmadou Jaw Paxa. Ñu gën koo xam ci Sëriñ Xaadim Jaw. Sëñ Mbay Jaxate ne moom kàddu ñu leen bëgg a jottali rek, daa ngeen ko def sax, waaye di leen ko fàttali, muy loo xam ne dana tax mu mën a gën a toogaay, gën a mën a teewlu ci waxtaanu Sëñ Mbay Jaxate bi, ndax liggéey bu kii la ciy def te dafa war a ànd ak dal, ànd ak tey. Loolu nag la koy may mooy yéen taalibe bi yéen ci jàpp ngir jëmmi Sëriñ Touba ak jëmmi Sëñ Mbay Jaxate ak jëmmi maam Cheikh Modou Diop Paxa. Muy addiya ji ngeen ko daan sàkkul at mu jot di 40 dërëm, mu ngi koy laaj mbooleem kuy soppee Sëñ Mbay Jaxate, képp ku yaakaar Sëriñ Touba ak képp ku soppee Cheikh Modou Diop Paxa, ñu ngi ciy laaj ñëpp. Addiya jooju nag dana tax mu mën a liggéeyal Sëñ Mbay Jaxate, mën a liggéeyal maamam. 40 dërëm nag lañ ciy laaj. Képp ku ko man ñu ngi la koy laaj, ku man lu ko ëpp ci ñu ngi la koy laaj, ngir Yàlla ak jëmmi Sëñ Mbay Jaxate, ndax it dana tax mu gën a mën a teewlu ci baytu Sëñ Mbay Jaxate yi ak xasaayid Sëriñ Tuubaa yi. Kon nag ñu ngi ciy dagaan mboolem kuy soppi Sëñ Mbay Jaxate, waaye rawatina taalibe Sëriñ Tuubaa yépp. Kon ñu bàyyi leen ak Sëriñ Xaadim Jaw moom Sëriñ Cheikh Jenn Jaw ibnu Cheikh Mouhamadou Diaw Paxa, mu jot li leen waxtaan bi. Bisimilah Sëriñ Xaadim.
Sëriñ Mbay Jaxate nee na sëriñ bi Yàlla nu may ak mucc, may nu njariñ ak fan wu gudd ak wér, tekke nag nu wis, te Yàlla na dolli suñuy xéewal te yokk nu ngëm te yokk nuy itte, may nu way ci topp ndigal. Ñi ngi ci liggéey bi rek nañ ko daan defee, te di ci yaakaar ndimbalul saayir ak baatin, ndax di ko teg ci Sëriñ Tuubaa mi wax ne sama tey ju ñëw day gàcceel sama démb. Te Sëriñ Mbay Jaxate neewoon na ko na ngay sax ci saaxol te saa tey ju ñëw na gën démb, may yokk mag yokk ndaw. Kon nag ñu am ya rafet njortu ci ne lam mënoon daaw ren la koy gën a mën. Ma na ma ko yéenee woon ñëpp nag ak yaakaar ji ma ci amoon moo taxaat may feddliku daal di woowaat ñëpp nag, di ci am yaakaar bu baax a baax. Kaset bi damaa bëgg vidéo bi képp ku ci jot, ku Yàlla defal tawféex ba mu agsi ci yow, la nga ca mën nga def ko, te képp koo yéene jàmm ak xéewal nga jàllale ko ci moom. Te lépp loo xam ne si am nga ko ci yitte, muy juñ mën a wax ak juñ mënta wax, saayir ak baatin, nga fas ko ci, ndax àttan na ko, ndax jëf ju sell la. Ndax Sëñ Bay Jaxate day wax ne nan jëf te sellal suñuy jëf, jëf ju sell di tax Yàlla y gërëm aji jëf, moo tax nañu yéwénal. Kuy jëf lu sellul du am jaajëf, du noppalu it. Ku xam lu jar daggu daggoo xam ne deefu la fal, ndax jëf ju sell mënut a weesu loo xam ne sañ nga ko bañ nga nangu ko te Yàlla tax, joxe loo xam ne si soxla nga ko te Yàlla tax, te ñaar yépp mi ngi ci biir. Kon nag maa ngi leen koy fàttali, bëgg ñu jariñu. Sëñ Bay Jaxate day wax ne ku nekk foo xam ne mboolem yiw wu nekk fa am te jëm fa deeful fore yiw, farlu war na la kay. Àddina kër la bu ñuy sàkkoo lu nekk ka am, àllaaxiraa di këru pay.